Bari pexeek tànk bu gudd ak barke, ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa, du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.
Audu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. La hawla wala quwata illa billahi alaliyi alazim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki seetaan Axiru Zaman, dellu siwaat nañu di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci Axiru Zaman. Di ñaanal ñëpp jàmm ak wér ak sutura ak mucc ak xéewal. Yàlla na ko borom bi tabaraka wa taala boole defal. Yàlla na Yàlla jéggal sunuy bàkkaar, defal nu yërmandeem ak ngërmandeem. Yàlla nu Yàlla yërëm, waaye tamit Yàlla nu Yàlla gërëm. Alhamdulilah, ñi ngi seenu weer wu tedd wu màgg di weeru gàmm. Sunu émission Axiru Zaman bi weesu, ñi ngi doon fàttalante ci mbindum sunu maam Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu, ci benn bunt ci Masalikul Jinaan bi muy waxee wa arxabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati. Tey incha allahu taala mbokkam ma maam Seyd El Hadj Malick radiallahu taala anhu lañ fa séene indi lenn ci njàngaleem ci trésor bu rëy bi nga xam ne nii bàyyil nanu ko fi, ñu fas yéene cee jukkat lenn nat mu nekk fàttalante ci nun. Li ñuy jukki ci njàngaleem tey mooy xutba jumaam bi lañu fas yéene fàttalante incha allah, sunu kemtalaayu kàttan ak sunu kemtalaayu xam bu néew lool, te ki bind xam-xamam bari lool, sell lool, niveau njàngaleem tamit yëkkati ko lool. Kon ñu ngi jéggalu boroom xam-xam yi ni seetaan ci jéem gee jéemantu ci firi xutba bi. Solo si foo ko takk weesu na ko. Xutba jumaa bu maam Cheikh Seydil Hadj Malick, foo takk solo si weesu na ko. Xutba la boo xam ne dafay ànd ak jamono, du mos a xewi. Xutba bi dafay ànd ak jamono, du mos a xewi, ndax lim ciy wax dafa dëppoog waxu borom bi tabaraka wa taala, te waxu borom bi du mos a xewi. Ba tax na buñ ko firee di nga comprendre lan moo tax xutba bi ba tey ñu koy xutbaa te xewiwul, sàppiwul. Léeg-léeg nga dégg ku ne xutba buñ bind mu def 100 ans ba léegi ñu nekk di ko xutba, te kiy wax loolu mi ngi jàng téere bi def téere bu def 1400 ans ba tey. Alxuraan waxuma 100 ans, mais 1000 ans yu teg ba léegi mi ngi fi, te heure bu nu yeewoo suba ngoon di ko jàng. Kon téere bu fi def 100 ans ak 1000 ans ak nangam ak nangam, loolu yëpp du wax ji. Wax ji mooy li ñuy wax ci xutba bi lu mu doon. Su fekkee liñ ciy wax dafa nekkoon benn actualité boo xam ne wees na ba mu weesoog léegi def na 100 ans, kon amatul sens ñuy nekkaat di wax ci actualité boobu noonu le 100 ans. Te aha kay mën na am sax sens bu boobaa, ndax lu xewoon lu nekk nettali ko, moo xam lu rafet la wala safaan, am na njëriñ. Bu dee lu rafet la ñu royoon ko, bu dee safaan la ñu wattandiku ko. Kon lu ñàkk njëriñ daanaka lu ñaan lii amul njëriñ ngir ñu koy waxaat, lu tudd xutba amul. Loolu leer na la lu ñuy leeral laataa ñuy dugg ci xutba maam Cheikh Seydil Hadj Malick bi radiallahu taala anhu. Beneen bi it ci li ñuy leeral mooy léeg-léeg nga dégg ku ne xutba yi pourquoi duñ ko firi ci wolof, ñuy ñëw rek làkk arab dem, nit ñi dégguñ li ngay wax. Ma tourné waat wax ji ne waaw, pourquoi nit ñi moom sàggan nekk jullit ba mënuñoo dégg seen imam yi xutba ci jumaa yi bu ñuy làkk arab ñu xam la ñuy wax. Loolu benn tontu la ci. Ndax imaam yi ñoom ñoo war a fekki nit ñi wala nit ñi ñoo war a fekki imaam yi? Yow mi sol sa dàll ca sa kër dox ñëw ci jàkka ji fekk imaam bu taxaw ci kaw minbaram di xutba, ndax yow yaa war a fexe dégg imaam bi li muy wax, wala imaam bi moom moo war a bàyyi moom La mu war a wax, di tànn jumaa ji ku nekk mu waxal la la nga war a dégg. Li gën a yomb mooy ñu fexe dégg waxi imaam bi, moo gën a yomb imaam di fas yéene déggal waxam ñëpp. Bu dee Sénégal gii la ñu dëkk, am na benn séeréer bu ñëw ci jumaa ji boo xam ne déggul wolof. Léegi bu ñu xutbaa ci wolof moom, ndax séeréer boobu dana bénéficié wu, te moom julli la kat, dafa julli si. Te yow philosophie bi nga wax, bi nga am mooy xutba bi imaam bi daf ko war a wax ci wolof, nit ñi dégg ko. Kii moom séeréer la. Keneen ki ne man tukkulóor laa, mbii mi laa dégg. Bu ngeen paree ci wolof bi ngeen defal ma ko ci tukkulóor. Kee ñëw ne man de joolaa laa, su ngeen ci paree ngeen defal ma ko sama làkk. Kële ne man saraxule la, saraxule bi ne bu ngeen noppee ngeen defal ma ko sama làkk. Waa kañ la ñuy julli? Bu dee imaam rek dañ ko topp ne ko kat xutba bi ngay xutba na ko nit ñi dégg. Xutba bi ci madhabu Malik arab lay doon, loolu lañ jàng ci téere yi. Léegi nag ñu baree nga koy def, yàlla na Yàlla nangul ñëpp. Waaw, ñu bari ñi ngi xutba ci wolof, waaye ci madhabu Malik dañ ne xutba boo ko defee ci lu dul arab wérut, loolu la ñuy wax. Xutba bi dafa am ay farata, faratay xutba da cee bokk mu doon arab, mu nekk làkk li ngay wax nekk arab. Waaye yeneen yu ci bari, ñu ci bari xel rek la ñuy jëfandikoo, xel, c'est-à-dire pourquoi, c'est-à-dire pourquoi. Te ki bañ a dem jàngi arab pour dégg imam bi li muy xutba, bu imam bi doon xutba ci français du wax nañu ko tekkil ndax dégg na français. Waaye yow miy jullit góorgóorlu ba dégg làkk tubaab bi, ba nga xam ne boo ñëwoon imam bi di discours, def discours am ci français, doon na la ko firil ndax dégg na ko, dégg nga ko. Waaye yow lu la tee jéem a dégg imam bi li muy wax. Téere bii rek ñuy jàng gannaaw boo jeexalee Laxdari yu di Asmaa yu, boo demee mi ngi ko fay wax. Mënul ñàkk li ñuy xutbaa nekk arab. Boo toppee téere madhab bi yépp tamit loolu nga ci fekk. Xutba bi faaw mu doon arab. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jamonoom xeet yépp ñoo doon ñëw di ko seet si, mais mosul xutbaa ci lu dul arab. Yàlla daf ne ko ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi, ci nit ñépp laa la yónni. Te jànguñu fenn ne yonent bi am na benn délégation bu mas a ñëw dégg nu arab, mu taxaw di xutba ne xaaral ma xutbaa ci lu dul arab. Am na ñu naan ndax yonent bi déggoon na lu dul arab, ak a ñoo réere yonent bi ñiy laaj ci question boobu. Yonent bi non, li tax daawul xutbaa ci lu dul arab mooy arab la woon, moo tax dégguloon beneen langue bu dul arab. Xamuñ ko yonent bi. Yonent bi bu fekkee ne am na ñu ñëw, am na ku nekk ci mbooloo mi ku dégg langue ñoo ñu ñëw, day wax kooku ne ko waxal ak ñoom. Yow boo xamoon maanaa wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi, doo nekk di laajte ndax yonent bi dégg na làng sàngam ak làng sàngam. Ndax bu fekkee ne yonent bi Yàlla daf ko yónni ci ñëpp, mu dem ci benn bërëb war a wax ak ñooñu pour ñu dugg ci lislaam, te amul kenn ku mën a traduire waxam, yonent bi du war a wan ñooñu ginnaaw te du leen dugal ci lislaam, xam nga ne kon Yàlla yónnee du ko ci ñëpp. Soo déggoon maanaam yi, soxlawul ngay wëri beneen texte, mais boo déggoon aaya bi rek dëggi dëggi dégg, da nga xam ne ku Yàlla yónni ci ñëpp kay da ngay mën a wax ak ñëpp. Lu ko mooy kon Yàlla yónni wala ci ñëpp. Yonent Yàlla Muhammad séeréer bi mu ñëwoon laa ne bëgg a tuub, yonent bi war ko jàngal lislaam, ci séeréer la ko koy jàngalee. Su amul koo xam ne dégg na séeréer nekk ci mbooloo mi, jawaamiul kalim la ko Yàlla jox. Jawaamiul kalim nekkul wax ju gàtt gu bari njëriñ rek de, waaye mbooleem làng yi yonent bi Yàlla daf ko ko déggloo sallallahu alayhi wa sallam. Nag arab la ca suuf sa nga xam ne nii fa la doon dundee, arab yi ñoo fa nekk, moo tax li ëpp ci njàngaleem arab lay wax sallallahu alayhi wa sallam. Loolu beneen débat la, waaye li ma bëgg rek mooy, li ma bëgg a wax rek foofu mooy, léeg-léeg da nga gis koo xam ne ni mi ngi xutbaa arab, coow li bari lool, te kii xutbaa lu dul arab la coow li waroon a bari ci moom. Gis nga jëfandikoo sa xel ci diine ni mu bonee. Xam nga ñi nga xam ne ñooy wax naan waaw li imaam bi wax daf ko war a wax ci làng bu nit ñi dégg. Léegi ci la amee ñeneen ñu dérapé ne nodd yi dañ ko war a wax ci làng bu nit ñi dégg, julli yi dañ ko war a wax ci làng yi nit ñuy dégg. Xam nga ne am na ay nit ñu asaru, xaw ma lee kémit, xaw ma ñenn ci ñoom ne dañoo nekk ci biir diine ji, ne léegi ñoom bu ñuy julli dañuy jullee ci làng bi ñu dégg, làng arab. Waaw, làng boo xam ne la arab yee ko moom, ñoom nekkuñu arab.
Yàlla dégg na langue yépp. Léegi ñoom bu ñuy julli dañuy tari seen langue bi ñu dégg. Ci ngeen gisee ñoo xam ne mi ngi ci internet bi, ñoo xam ne dañuy julli duñu jàng arab, bu ñuy julli seen làkk la ñuy traduire fatiha bi. Ah, jëfandikoo xel moo leen fa yóbbu. Kee jëfandikoo xelam ci xutba bi dañ ko war a firi, moom it mu jëfandikoo xelam ne fatiha ji dañoo war a wax mu dégg. Ñu ne xutba waaw, kële di julli li muy wax Yàlla lay waxal, mais kii di xutba nit ñi lay waxal, te nit ñi ngay waxal dañ la war a dégg. Ba tey gis nga rek jëfandikoo xel de. Léegi noddukat bi naan asalaatu xayrun mina nawmi, ñan lay waxal? Ashhadu an laa ilaaha illallaah, yaa ngi seede. Ashhadu anna Muhammadan, yaa ngi seede. Mais noddukat bi salaatu fajar ne asalaatu xayrun mina nawmi, mais ñu bari xamuñ loolu li muy tekki, xamuñ. Léegi bu dee jëfandikoo xel rek nga ne xutba yi dañ ko war a tekki ci wolof, aywa avancé ne léegi salaatu yi dañ ko war a def ci wolof. Soo noddee sax wax allahu akbar yooyu noonu nga xam ne yow da ngay seede sa diggante ak sa borom, seede ne yenent bi Yàlla moo ko yónni. Boo ñëwee nag bay wax ak nit ñi, taxawal ne asalaatu xayrun mina nawmi, jullee gën nelaw, loolu lay tekki di. Bi ngay wax loolu fekk gaa ñi ngay waxal ñi ngay waaj, ñenn ñi yeewooguñu, nga leen di yee ci sa salaatu. Bu dee ne xutba nit ñi ngay waxal moo tax danga ko war a wax ci arab wala ci wolof, kon léegi tamit salaatu nit ñi ngay waxal danga ko war a def ci wolof. Moo ne day ñu bari ci jàkka yi réglé nañu problème boobu, sóoraale ñeneen ñi wax yu mel noonu, tax na ñu fekki leen ci di def bayaan, li ñuy tuddee bayaan. Soo demee ci sunu mbokk ma ku mel ne imam Babacar Sylla, Yàlla na ko Yàlla dëgëral wéral ko ca Malika. Mais balaa noddkat bay noddu day ñëw taxaw bayaan, waxtaan ak nit ñi, fàttali leen. Su paree nag noddkat bi noddu, mujj xutba. Noonu imam Babacar Sylla di def ca Malika, imam yu bari ci Sénégal noonu la ñuy def. Kon defe naa problème boobu noonu la waroon naa régler. Ñu ne madhabu Malik kat seen tëralin lii la, ñu respecté ko, ndax Sénégal madhabu Malik la ñu tënku. Te madhabu Malik dañoo wax ne kuy xutba faaw nga jàng arab. Léegi bayaankat bi na ñëw bayaan, waxtaan ak nit ñi. Bu ñu noddee imam bi taxaw ci kaw jàng li nga xam ne moom mooy xutba bi ci arab. Ci waxay xel yooyu ngay dégg kuy wax di wax ba naan waaw xutba actualité la, da nga war a wax ci actualité bi. Loolu du diine de, amul fenn fuñ ne xutba dañ ko war a def ci actualité, amul fenn fuñ ko bind. Yonent bi waxu ko, Yàlla waxu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xutbaay mi boo delloo ci téere sunna yi, amul fenn foo mën a wax ne xutba bi kat yonent bi danoon xutba di xutbay jumaa, tànnoon actualité tel bu xewoon mu def ci xutba. Déedéet, xutba waaraate la, jaaj nit ñi, delloo leen ci Yàlla. Léegi nag xutba bi du mooy fekki nit ñi, mais nit ñi ñooy fekk ci xutba bi. Bu dee xutba bi mooy fekki nit ñi rek, kon salaatu yi day fekk nit ñi. Loolu baax naa ràññee, baax na tamit di ko fàttali balaa ñoo dugg ci xutba bi ngir firi ko. Waaw, yow daal yitte ji nga def ba dégg français, yitte ji nga def ba dégg anglais, yitte ji ko gën a ndaw boo ko defee dégg arab, xam li imam bi di wax. Waaw, yow yaa war a fekki xutba imam bi, fekkee fexee xam imam bi lim ci wax. Waaye imam bi de moom moo war a wàcc dem fekki la ngir yow nga ngir xamal la li muy wax ci xutba bi. Loolu débat la boo xam ne ba léegi nit ñaa ngi ci débat, waaye man li ci mazhabu Malik wax rek laa ci wax, mooy xutba daal dañ koy def ci langue arab, jeex na. Loolu lañ ci jàngale ci mazhab bi, ci loolu laa tënku, loolu laay jàngale, loolu laay ubbee. Yal na Yàlla defal nu dégg topp. Waaye balaa ñëw ci xutba bi dañuy jël quelques bayit ci mbindum Cheikh Al Hadj Malick ba tey, yoo xam ne day fàttali. Waaw, day fàttali. Benn bi ñuy njëkk a jël ci bayit yooyu, ñett bayit la yoo xam ne day wane ci bayit yooyu déraper gi nit ñi déraper dem tey ji wuti àdduna gënal leen wuti Yàlla, jaxasoog buuru àdduna yi gënal leen jaxasoog nitu Yàlla yi, dem dimbale yéefar yi gënal leen dimbale jullit ñi, dem jël seen doom yóbbu leen ci école tubaab bi gënal leen jël seen doom yóbbu leen ci daara yi. Bayit bi ñett yooyu la tënk, ñett bayit yi ñett yooyu la tënk. Jaxasoog buuru àdduna yi gënal leen jaxasoog nitu Yàlla yi, Xadara buur yi gënal leen xadara Yàlla bi, dimbale yéefar yi gënal leen dimbale jullit ñi, yóbbu seen doom yi ci école tubaab yi gënal leen yóbbu leen ci daara yi. Cheikh El Hadj Mal ne qad hamma jullul wara fi ma yuqarribuhum min xadrati dawli la min xadrati diini. Qad hamma yitte woona jullul wara li gën a bari ci nit ñi, fii maa ci loo xam ne yuqarribuhum da leen di jegele, min xadarati dawli ci xadaray buuru àdduna yi seen nguur yi, laa min xadarati diini soxla woowuñ lu leen di jegele ci xadaray diine yi. Maanaam xaritoog Jomaay moo leen gënal, mënal moo leen gënal xaritoog président Jomaay moo leen gënal xaritoog imaamu jàkk bi ci koñ bi. Loolu laay wax léegi ci benn dëj, man leen jéem leen a góorgóorlu, ku ci jàngul nga jéem a xaritoog ñi jàng diine, ndax ku fi bàyyeekoo nga mën a am taxawaay bu mel ni mbokk mi taxawaay bi mu am. Ke ñu ngi koy jaale Babacar Diop, yàlla ko Yàlla yërëm. Yàlla dogal na ñoo ko doon jàngal alquranul karim, mën naa ne 2005 ba 2018 seen kër maa fay jàngale alquran ca Yoof. Yàlla dogal mu demoon Maroc ak soxnaam rek, Yàlla ñëw ak dogalam mu génne fa àdduna ñu indi ko Sénégal. Ndaw lu bëgg diine tabaarakallah, Yàlla na ko Yàlla yërëm jéggal ko. Ñu profité tamit ñaanalaale sunu baay ju génn àdduna di sëriñ Mod Daam Saar, sëriñ Mod Daam Saar nekkoon sunu magu baay. Yàlla dogal moom it mu génn àdduna ci àjjuma ji, moom it ñu génn ñu denc ko foofu ca dëkk ba ca Caareen Jama. Yàlla na ko Yàlla yërëm jéggal ko. Tey jii nag lañ doon ñaanal, wala démb ci àllarba ji, émission bi tey alxames la, ci àllarba ji lañ doon ñaanal Babacar Diop. May wax lu mel noonu, naa biñ ko jàngalee kaamil defal koy ñaan wadifa. Biñ paree nag may dénk mbokk yi ci ñu jéem a góorgóorlu, jéem a xam ne ñi jaamoo suñ borom, jéem a góorgóorlu, jéem a jege jaamukatu Yàlla yi, xaritoog ñoom, xamanteeg ñoom. Man leen fii ci quartier bi ci Jiili Mbay ca Yoof la, Jiili Mbay, man leen bari na koo xam ne imam Abdullah Touré mii nekk imaamu ratib bi fii, dëkk nañ ci quartier bi 20 at, imam Abdullah Touré xamu leen, ndax yitte woowuñ imam Abdullah Touré ngir jéem ko jege xam ko. Danga gis koo xam ne nii daray diine xamu ko, te waxul dara ci nitu diine. Xam nga loolu musiba la. Te boo faatoo yow imam bu moo la war a jullee, moo la war a taxaw. Imam bi nga dëkkal ci koñ bi boo faatoo moo la war a jullee taxawu la, imam bi def nga ko noonu doo ko jege. Loolu musiba la. Cheikh Al Hadj Malick nag ne léegi li gën a bari ci nit ñi jege buur yi àdduna yii moo leen gënal jege nitu Yàlla yi. Waaw, ñu gën a bari ci nit ñi léegi. Xad hamma yitte woon a jullul waraa li ëpp ci nit ñi fii maa yuqaribu min xadrati dawli laa min xadrati diini. Luy tax daal ñu xaritoog président Jomaay, président Jomaay sama xarit la, biig maak moom ñoo reerandoo, moom la ñuy gën a tiitaroo biig maak sëriñ Babacar Sy Mansour wala imaamu jàkka ji wala sëriñ Muntaxa, biig ñun ñaar ñoo nekkoon. Waaw, xoggali koo xamanteeg ministre bi moo leen gënal xamanteeg sëñ daara bi. Ministre sàngam sama xarit la, moo leen gënal sëriñ daara Saaliwu Congaan sama xarit la. Waaw, loolu la ñuy gën a tiitaroo, ministre tel, directeur tel, nangam tel, nitu àdduna yooyu, nitu yooyu yor wàllu nguur, tiitaroo xamanteeg ñoom moo la gënal tiitaru xamanteeg imam bi wala sëriñ daara bi wala ustaas bi. Mu ne ñooñu xaamu wa jaddu ala insaari man kafaru billahi wastakbaru an zumrati diini. Xaamu jóg nañ ne sëtt taxaw, wa jaddu ñu farlu lool ala insaari man kafaru ci dimbale ñi weddi Yàlla, man ña nga xam ne kafaru weddi nañu billahi ci Yàlla, wastakbaru ñu rëy rëyloo bokk ak dimbale an zumrati diini, an zumrati liini, walis kuréelu borom jikko yu rafet yi nga xam ne dañoo am jikko yu rafet nekk ñu nooy, mooy zumrati liin. Maanaam dimbale yéefar yi moo leen gënal dimbale ñi ñu bokkal diine. Jàppale yéefar yi, taxawu leen, tagg leen, yëkkati leen, kañ leen, bàkk leen, moo leen gënal tagg seeni mbokki jullit, xaritoog ñoom, jaxasoog ñoom. Waaw, mu ne xallu madaarisa ahlillahi wamtala'u madaarisal kufri haada aqbaxul xiini.
Xalloo ñi ngi fi bàyyi madaarisa ahlillaahi, daaray góor Yàlla yi, wam telewu ñu fees dell madaarisal kufri, ci daaray ñu weddi Yàlla yi, ci école ñu weddi Yàlla yi. Hada aqbaxul xiini, jamono ji moo gën a bon ci jamono yi. Jamono joo xam ne boo demee ci daara yi fekk mu wéet, nga dem ci école yi fekk mu fees. Ñan ñoo feesal école yi? Jullit ñi. Ñu tax daara yi wéet? Jullit ñi. Waaw, boo demee école yi ña ngi ko defar ba ne boy, bam ne boy. Daara ya nag ñu nga ci ay kër yu yàggut yeggut ak i mbaari gi tax yoo xam ne bu nawet jotee, bu tawee duñ am fuñ fanaan, duñ am fuñ jànge. Laa ilaaha illa. Xallu ñi ngi fi baax madaarisa ahlillaahi. Xoolal, ay góor Yàlla la tuddee ñi yor daara yi, daaray góor Yàlla yi. Bam te lawu ñu dem fees dell ñoog seeni njaboot madaarisal kufri, ci école yu yéefar yi. École yu yéefar yi di tax ñu fees fa du ut Yàlla de, utum àdduna dong. Waaw, école ya ñu dem fees fa, utee wuñ fa Yàlla, àdduna lañ fay utee. Bu doon yàllay kese duñ fi bàyyi daara ji di dem ci école ba. Loolu ay bayit la yu Cheikh Al Hadj Malick wax. Beneen bi mooy wane gim doon wane ne moom lépp lu muy def da cay yéene roy yenent bi Seydil Hadj Malick radiallahu taala anhu. Wa kullu ma afaaluhu, wa kullu ma afaaluhu nawaytu fii uswatahu sala alayhi mustafi mustaghfiran wa taiban mimma mada walam yuwaafiq ma alayhi almurtada. Wa kullu ma, lépp loo xam ne afaaluhu maa ngi koy jëf man Alaaji Malik, nawaytu yéene naa fii ca jëf jëmay jëf loolu, uswatahu roy yenent bi, salla Yàlla na dolli xéewal alayhi ci moom, mustafi ka ko tànn. Waaw, Yàlla mi tànn yenent bi, Yàlla na dolli xéewal yenent bi. Lépp lu may def dama ca yéene roy yenent bi. Wax ju kawe la nag. Waaw, wax ju kawe la. Lépp lu may def rek loolu laa ci yéene, maanaam fas yéene tumaa di def loo xam ne nii jëf ji maa ngi koy def lu dul yéeg sama yéene ci jëf ja mooy roy yenent bi. Jëf yëpp ci yéene la aju. Yenent bi moo ne innamal amalu binniyaati wa innama li kulli imrin ma nawa. Jëf yëpp mi ngi lalu ci yéene, ku ne la mu yéene la ko yàllay fay. Cheikhul Haaji Malik nag radiyallahu taala anhu ne man sama yéene léegi mooy lépp lu may def rek li ma ci yéene mooy roy yenent bi. Maanaam moom lépp lu mu def moom Cheikh Al Hadj Malick dañ ko ci bindal tuyaaba bu boobaa, ndax moom yéeneem ca la muy def mooy roy yenent bi ca loola. Est-ce que mustaghfiran nag maa ngi sàkkoo jéggalu, wa taayiban di tuub, mi maa ci lépp loo xam ne madaa wëy na, walam yuwaafiq te dëppoowul ak maa la nga xam ne ala yi nekk na ci almurtada ku nu gërëm ka di sallallahu alayhi wa sallam. Lépp loo xam ne defoon naa ko mu weesu te dëppoowul ak roy yenent bi, Yàlla loolu jéggal ma ko, maa ngi koy jéggalu. Kon ku bëggoon yenent bi la, ku ko doon roy la, waaye waxuma roy ko weesu na loolu, waaye dafa mujj ñaan Yàlla ne Yàlla daal léegi sama yéene mooy lépp lu may def yéene naa ci roy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga nit mën na ne damaa fas yéene roy yenent bi, mais léeg-léeg mu roy ko, léeg-léeg du ko roy, waaye moom dana nag sama jëf yépp léegi dugal naa sama yéene ci sama jëf yépp, mooy lépp lu may jëf rek li ma ci yéene mooy roy yenent bi ca loolu sallallahu alayhi wa sallam. Ni mu bëggee woon yenent bi la bëggee woon képp kuy nitu Yàlla. Cheikh Al Hadj Malick, Cheikh Al Hadj Malick mii ñuy bëgg a firi xutbaam nii, ni mu bëggee woon yenent bi la bëggee woon képp kuy nitu Yàlla, te moom ma nga bokk ca góor Yàlla ya. Waaw, ma nga bokk ca góor Yàlla ya, ci lu amul benn sikki sàkk. Ku ci sikki sàkk rek mooy yow mosoo dara, dara Yàlla nekkul ci yow, moo tax ngay sikki sàkk. Ndax Cheikh Al Hadj Malick bokk na ci góor Yàlla yem déet. Waaw, humu rijaalu fa yaa busra muhibbihimi musaddiqan bi karamatin min Allahi saqaaniya allahu ka'san min mahabbatihim li kay akuna min al ahbaabi fillahi. Mu ne humu rijaalu, góor Yàlla yaa ngoog, fa yaa busra muhibbihimi, ku leen bëgg woonaa sa mbégte, yaa nar a kontaan. Bëgg nitu Yàlla rek yiw la, bañ leen alkande la. Bëgg leen yiw la, bañ leen alkande la. Mu ne woonaa nag texe ki leen bëgg ak mbégam ak kontaanam. Musaddiqan muy aji dëggal bi karamatin min Allahi, ci jagle yu bàyyeekoo ci Yàlla.
Ndax ki bëgg nitu Yàlla yi kooku daa gëm Yàlla, moo tax mu bëgg leen. Nit lañ jël toftal ci moom Yàlla, nit ne Yàlla, nit ne Yàlla, ne nitu Yàlla, nitu Yàlla mooy waliyullah, ki méngoo Yàlla, ki xaritoog Yàlla, ki Yàlla wax ne maa ko soppal sama bopp, lu ma ñaan ma may ko, bu sàkkoo mucc ma muccal ko. Ca xadiisul qudsi boobu mu doon waxee ne nit ki du dañ di def li ko Yàlla sant ci farata ba noppi ca nekk ci naafila, nekk ca nekk ba Yàlla bëgg ko. Su ma ko bëggee maay doon noppam yi muy déggee, loxoom yi muy téye, ba xadis ba jeex. Waaw, kooku yegg na. Li maye ñu tudd sa tur toftal ca Yàlla, loolu nekk ci Yàlla ba mu saf sàpp moo koy maye. Léegi nag kooku nga xam ne moom jaamu Yàllaa ko def mu nekk nitu Yàlla, yow ngay jaamu Yàlla te mënoo bëgg kooku, mooy wane ne yow amoo Yàlla, wutoo ko. Te am na ay jullit yu nekk ci sunu biir di jullee ko woor, waaye fuñ ne diw nitu Yàlla ñu am dut, est-ce que dëgg la? Maanaam wilaaya daal am nañ problème ak wilaaya. Bu ñu demee ba xam ne wilaaya moom am na, ndax teg si diine tudd na ko, ñu def ko seen bopp toog. Non, wali yu moom bu la kenn jommal, nekkul lu dul ki ragal Yàlla. Ku ragal Yàlla rek wali yu nga. Waaw, léegi yow kële ñu ne wali yu la, ba laataa ñuy wax wali yu la dañoo gis ci moom ragal Yàlla. Yow nga bëgg a def sa bopp wali yu, ne wali yu daal mooy ku ragal Yàlla. Maanaam yow bi ngay weddi kële wilaayam, yow yaa ngi saxal sa bopp ak sa wilaaya. Xam nga loolu mooy dëggi-dëggi sëñ bi dérapage bu gën a rëy. Yow nangu ne waliyu nga yow, waaye keneen du waliyu. Seydil Hadji Malick waliyu la, nga am ci dut. Serigne Touba waliyu la, nga am ci dut. Cheikh Umar waliyu la, nga am ci dut. Waxuñ wilaaya ci ñoom la tënku, mais ñoom dañoo prouver ci seen jëf ak seen jaamu Yàlla, seen sell, seen fegu, seen moytu lekk lu xaraam, naan ko, moytandiku sol ko. Ah, ci bëskil boobu lañ jël teg leen ca ba gis ne kat ñoom condition yiñ teg yépp ne waliyu nii lay mel, remplir ni ko, ñu soog di leen ko tuddee. Du ñoom ñoo ko tuddee seen bopp, déedéet, du ñoom ñoo ko tuddee seen bopp de. Man waliyu la, ñoom waxuñu ko de, ndax ñoom dañoo xam Yàlla. Cheikh El Hadj Malick nag mu ne ñooñu ku leen bëgg texe, bëgg leen. Koo xam ne boo ko noonoo Yàlla xeex ak yow, man aadaa lii waliyan faqad aadantuhu bil harb. Ku noonu sama waliyu waajal, déclaré naa la guerre. Waaw, koo xam ne boo ko noonoo Yàlla déclaré la guerre, boo ko bëggee nag texe. Saqaani Allahu, Seydi El Hadj Malick ne Yàlla na ma Yàlla nàndal seen kaas min mahabbatihim, ci sopp leen, li kay akuna min al ahbaabi fillaahi, ngir ma bokk ca soppee ca Yàlla. Waaw, bayit yooyu la ñuy ubbee nag soog di dugg ci waxtaan wi. Xutba jumaa bu Seydil Hadj Malick radiallahu taala anhu mi ngi ko ubbee alhamdulillahi alladi ibtadaa bi hamdi nafsihi qabla an yaxmadahu xaamid. Ashhadu an laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lahu rabbu samadu alwaxid, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ba'athahu fi lummiyina rasula wa ja'alahu linnabiyina shahidan maqbula wa bima wa'ada min thawaabi almuti'ina kafila. Sallallahu alayhi wa ala alihi bukratan wa asila wa sallama tasliman shamilan amima. Waaw, noonu la ubbee xutba bi ne alhamdulillahi, sant aji sax la di ñeel buur Yàlla. Alhamdu mboolem xaaji cant yi ñeent, lillahi aji sax la di ñeel buur Yàlla, alladi buur Yàlla mi nga xam ne ibtadaa tàmbali na bi hamdi nafsihi ci sant boppam, qabla an yaxmadahu njëkk mu koy sant xaamidun benn aji sant. Sunu borom tabaraka wa taala laataa kenn di ko sant, moom moo njëkk a sant boppam. Mooy dellu la Sëriñ Babacar Sy daan wax booy firi alhamdulillahi ne alhamdu mboolem xaaji cant yi ñeent, ne minhu lahu, minhu li gayrihi, min gayrihi lahu, min gayrihi li gayrihi. Minhu sant gi bàyyeekoo ci buur Yàlla, lahu ñeel buur Yàlla, mooy Sant gi Seex Al Xaaj Malik ne Yàlla moo njëkk a sant boppam, ndax sunu borom moo bind asamaana juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar ba noppi ne alhamdulillahi alladi xalaqa samawati wal ard. Maa ngi sant Yàlla mi bind asamaana juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar. Ki wax wax ji moo jëf-jëf ji, ki wax wax ji moo jëf-jëf ji. Kii sant buur bi mooy buur bi, buur bi mooy sant boppam. Allah mooy Yàlla, Allah mooy sant Yàlla. Allah mooy Yàlla, Allah mooy sant Allah, Allah mooy sant Allah. Allah moo bind asamaana juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar ba noppi Allah ne maa ngi sant Allah mi bind asamaana juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar, te Allahu waaxidun, Allah ji kenn la. Kon Seex Al Xaaj Malik lim ubbee xutba bi wax ju rëy la. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne laataa ma koy sant man Seyd Al Xaaj Malik, Yàlla moo njëkk a sant boppam ba noppi ma soog di ko sant. Mooy minhu lahu, minhu sant cant gi jógee ci Yàlla, lahu ñeel Yàlla. Minhu lahu, minhu li xayrihi. Min xayrihi lahu, min xayrihi li xayrihi. Min xayrihi cant gi jógee ko ci ku dul Yàlla, lahu ñeel Yàlla. Mooy leen alhamdulillahi rabbil alamin, mooy cant gi jaam bi sant Yàlla. Mooy Cheikh Al Hadj Malick ne alhamdu lillahi. Loolu mooy sant gi bàyyeekoo ci jaam bii di Seyd Al Hadj Malick di sant borom bii di sun borom tabaraka wa taala. Ñaareelu cant gaa ngi noonu. Ñetteel bi mooy min xayrihi li xayrihi, min xayrihi li xayrihi. Cant gi bàyyeekoo ci ku dul Yàlla jëm ci ku dul Yàlla, mooy cant gi nga sant sa mbokk. Mor Jàll moo la defal dara, nga pare ne ko jërëjëf, sukkuran lakk, sant ñeel na la. Cant googu noonu la jaam bi moo sant moroomu jaamam. Moom la Yonent bi wax ci xadis ne ku dul sant sa moroomu jaam, boo sant Yàlla amu ci soxla. Waaw, sa jaam, sa moroomu jaam bu la defaree loo ko war a sante, da nga koy sant. Minhu li xayrihi, am cant gu bàyyeekoo ci Yàlla jëm ci ku dul Yàlla. Cant googu mooy gan, mooy yenent Yàlla ku mel ne yenent Yàlla Ayub, jaam bi Yàlla teg ko natt bi mu muñ ko ba noppi Yàlla sant ko ci loolu. Yenent Yàlla Ayub bi ko Yàlla tegee natt mu muñ ko, Yàlla ne ni'mal Abdu innahu awaabun, jaam bu baax a ngi nii, gërëm ko sant ko, ndax li feebar bi métti métti delloo ko ci ku dul man subhaanahu wa taala. Ñeenti xaaju cant yooyu yëpp boo ko dajalee Yàllaay borom, mooy borom. Ndax li ngay santee sa mbokk, Yàlla defal sa mbokk lu tax mu mën la ko defal. Li nga santee Yàlla moom mooy borom, moom nga ko santee. Cant gi mu sant boppam mooy borom. Natt bi mu teg jaam bi mu muñ ko nangu ko ba mu sant ko ci, moo ko ko teg. Bu ko ko teguloon du ko muñ ba koy nangu. Kon cant yëpp day delluwaat ci moom subhaanahu wa taala. Alhamdu mboolem xaaju cant yi ñeent li laay aji sax la di ñeel buur Yàlla. Alladi buur Yàlla mi nga xam ne ibtadaa moo njëkkee bi hamdi nafsi ci sant boppam, qabla an yaxmadahu njëkk mu koy sant xaamidun jenn aji sant. Wa ashhadu maa ngi seede di gëm di dëggal di wóolu ne an laa ilaha amul benn buur bu nu jaamu ci dëgg, jaamu ga di jëriñ, ñàkk gaa jaamu di lor, illallahu ku dul buur Yàlla de. Moom dong la ñuy jaamu, jaamu gañ koy jaamu di jëriñ, ñàkk gañ koy ñàkk jaamu di lor. Waxdahu moom képp moo ko yeyoo, laa sharika lahu amul ku yeyoo jaamu ku dul moom. Ar rabbu mooy buur bi, as-samad ki ñëpp dëgmal, alwaaxid kay càppaacoli, moom képp kottu dong, allahu ahadun waxid subhanahu wa taala. Wa ashhadu maa ngi seede di gëm di dëggal di wóolu ne anna Muhammadan naka yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi ñuy waajal fàttali ko gane àddunaam gi di jublu ci weeram wu tedd wu màgg wu rëy wu bëri leer ak ngëneel gi, Yàlla nañ ci yegg ak jàmm te leer ya ca nekk ngëneel suñ borom defal na ko. Yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, laa ilaha illa allah, Yàlla nañ ci yegg ak jàmm. Weeram wu tedd wu màgg woowu ndeysaan ñu mën a bégee sunu yenent bu tedd boobu incha allah. Waaw, est-ce que rabiul awal weeru gàmm. Sallallahu alayhi wa sallam. Waaye maa ngi tàmbalee kontaan sax te ñëwagul waay. C'est est-ce que ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Est-ce que sallallahu alayhi wa sallam. Abduhu yonent Yàlla Muhammad jaamu Yàlla la, wa rasuluhu Yàllaa ko yónni, baathahu yónni na ko fil ummiyiina ci biir ñi jàngul, rasulan mu nekk ndaw moom sallallahu alayhi wa sallam. Wa jaalahu mu def ko li nabiyina ñeel ñu nu yónni shahidan muy kuy seede ëllëg, maqbula nekk ku ñu nangul.
Waaw, yenent yëpp ëllëg mooy taxaw ci kanamu Yàlla, seedeel leen. Waaw, seedeel leen ne kat seede woon nañ nangu ak yenentam. Benn déggin la ci, am na lu gën a xóot. Bu ma toppee sarxa yi day yaatu lool ngir ñu yeexal yeggale xutba bi, te dama bëgg a firi xutba bi yëpp ci tënk, te 30 minutes ma dese. Maqbulan ku ñu nangul la de. Yenent yëpp ko nangul, yenent yëpp ñoo seede ak yenentam moom sallallahu alayhi wa sallam. Wa mimma waada min thawaabil mutiina kafilan, sunu borom la mu dig yoolu jaamukatu Yàlla yi moo ko gàddu de, moom sunu borom tabaraka wa taala. Lim ne ku ko def ma fay la, ku ko def sunu borom pay ga moo ko gàddu. Sallallahu alayhi salla, Yàlla na dolli xéewal. Allahu buur Yàlla alayhi ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi ak i ñoñom bukratan suba wa asilan ak ngoon suba ngoon, wa sallama te mu dolli ko musal tasliman ak musal shaamilan bu matale amiman bu daj kapp. Ayuha nnaas usikum bi taqwallahi alazim alladi albasakum riyash wa asbaga alaykum almaash. Qaala taala wa asbaga alaykum nicamahu zahiratan wa batina jalla man xarama alayna zahira al ismi wa bawatina wa ma qaabaltum dalika illa bilmaasi alhawalik. Ayuha nnaas, xutbakat bee wax, ee yéen nit ñi, waaw, ee yéen nit ñi, usikum, maa ngi leen di dénk gannaaw bi ma dénkee sama bopp, bi taqwallahi ci ragal buur Yàlla al azim mi aji màgg, allazi buur Yàlla mi nga xam ne albasakum moo leen xéewalal ngeen di sol arriyaas yére yu rafet. Yàlla sañ sa yëpp moom la, xéewalam la. Maa ngi Cheikh El Hadj Malick mu ne maa ngi leen di dénk ngeen ragal Yàlla mi nga xam ne sañ sa yi ngeen sañ sa ñëw ci jàkka ji moo leen ko xéewale. Wa asbaxa alaykumul maas, mu sa mbartal ci seen kaw lu ngeen di dundee. Su ngeen jógee ci jàkka ji tamit dem di añ yi, xéewalu añ moo leen ko may. Allahu akbar. Yàlla moo la jox xéewal nga lekk ba suur, naan ba màndi, mu jox la xéewal nga sol ay yére yu rafet. Qaala taala, buur Yàlla nee na, wa asbaxa sa mbërtal na aleykum ci seen kaw ni'amahu xéewalam yi, zahiratan yu feeñ wa baatinatan ak yu nëbbu. Xéewal yi bët di gis ak yi bët gisul yépp Yàlla, xéewalu ngëm Yàlla ci seen xol moom la, loolu xéewal gu nëbbu la. Xéewalu gëm yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci seen xol xéewalu gu nëbbu la. Xéewalu wéetal Yàlla tawxiid bu mu def ci seen xol xéewal gu nëbbu la. Xéewalu ragal Yàlla di ko jaamu di sellal jaamu ga, loolu xéewal gu nëbbu la. Xéewal yu nëbbu yooyu yépp sunu borom moo leen ko defal. Wa zaahira yi feeñ, yére yu rafet ya ngeen di sol, warwaay ya ngeen di war, yooyu yëpp, kër ya ngeen dëkk ak lépp xéewal la yu feeñ, seen borom moo leen ko defal. Jàlla màgg na man ka nga xam ne xarama xaraamal na alaynaa ci nun zaahiratal ismi, bàkkaar yi nga xam ne ñoo feeñ, wa baatina ak yu nëbbu. Qul innama xarama rabbil fawaxisha ma dahara minha wa ma batan. Yàlla moo xaraamal bàkkaar yi nëbbu ak yi feeñ. Bàkkaar yi nëbbu am na mufassiru ne mooy yi nga def te kenn gisu ko, yi feeñ mooy bi ngay def ñëpp a ngi koy gis. Zahiral ismi, boo demee ci Ibnu Kathir nee na am nañu ne mooy bàkkaar yi feeñ mooy njaaloog kuy jaay boppam, ku fes ci njaaloo. Bàkkaar yi nëbbu nag mooy njaaloog sa dëkkandoo, sa waaw ñooñu ñu la jege, sa dëkkandoo, sa xarit, ñooñu mooy mu ne bàkkaar bi feeñ. Am nañu ko firee noonu, wala bi nëbbu. Bi feeñ mooy njaaloo jeeg ñoo xam ne jomb ñoo njaaloo ndax def nañ ko métier. Bi nëbbu nag mooy koo xam ne nii sa njaaloo moom yëpp yéen ñaar ñëpp da ngeen koy nëbbu. Am na ñu firee bàkkaar bu feeñ mooy akolaat jigéen ak yu mel noonu, bi nëbbu nag mooy njaaloo. Ku nekk na mu ko firee, waaye bàkkaar nu mu tuddee bàkkaar rek xaraam na. Al ismu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne mooy li ngay yëg ci sa xol te nga bañ nit ñi gis ko, loolu mooy al ismu.
Li wokk sa xol bi nga koy yëg mu ciy ñux-ñuxi, liy ñux-ñuxi ci sa xol te nga bañ nit ñi gis ko, yëg ko. Wa maa qaabaltum, accepté wu leen, nanguwu leen, jëlu leen zaalika xéewal yooyu Yàlla jox leen. Amul dara lu ngeen gàttandoo xéewal ya illaa bil maasi, lu dul ci xeetu mooy Yàlla, alhawaale jëdu alake. Atabnuuna maa laa taskunuun wa tajmacuuna maa laa taakuluun wa takaathartum xataa zurtumul maqaabir wa taamaytum kama tasaamamtum anil ibari wa zawaaj. Atabnuuna, ndax da ngeen di tabax? Atabnuuna, ndax da ngeen dëkk di tabax maa kër yu bari yoo xam ne laa taskunuun, du ngeen ko mën a dëkkee mukk. Laa taskunuun, du ngeen ko mën a dëkkee. Waaw, yéen daal da ngeen ñëw ci kaw suuf, sànce bu daanu rek ngeen songaat beneen sànce, immeuble ci kaw immeuble. Allahu akbar. Atabnuuna, ndax da ngeen di tabax maa laa taskunuun, lu ngeen mënta dëkkee. Wa tajma'uuna, ngeen dëkk ci di dajale maa laa ta'kuluun, lu ngeen mënta lekk. Compte bu fees dell ak million, nga xam ne yow lii sa giirug dund du tax mu jeex, te taxul nga bàyyee wut. Allahu akbar. Ndax da ngeen di dajale lu ngeen mënta lekk. Ñu bari wut alal moo leen gënal ut yiw, te ci alal ji mën nga cee amee yiw. Ñu bari ut alal moo leen gënal ut yiw, te ci alal ji mën nga cee wute yiw. Ñu bari maye seen yiw moo leen gënal maye seen alal, te maye alal nga war a def, waaw, waaye waroo maye yiw. Ndeysaan, Sidi Ali Boy, Sidi Ali Boy, Babacar mii génn àdduna mooy gorom ca Ngumba, mooy gorom. Tey rek ñoo nekkoon ci ñaan gi, mi ngi wax lu mel noonu, ndeysaan, di wax ju am solo. Mu ne da nga gis koo xam ne dana naya maye 10 000, waaye tuyaaba mën na koo maye. Maye sa tuyaaba mooy julli julli gu sell, léegi zikkar junni Yàlla tiif, junni laa ilaha illallah wala yu ni mel, génn di dem rek naa ah Mor Diallo nangam nangam, Mor Diallo nangam nangam nangam, wax ci moom lu négatif rek, ñu jël sa junni laa ilaha illallah ak sa julli gi yëpp jox Mor Diallo, nga delluwaat zéro. Te Mor Diallo boo dajee woon ak moom 10 000 francs nay nga ko koo may, mais sa tuyaabay julli mën nga ko koo may ci wax ci moom naka su dul noonu. Wax ju am solo te mat a bàyyi xel. Naye maye xaalis te maye naye maye yiw. Ci lay firee xadis yonent bi al muflis, yonent bi kam wax ne moom lañ saisir kan la. Fii da ngay leb banque, amoo loo fayee, ñu ñëw jël sa kër jaay ga nga tayle woon say bien pour fay. Yomal xiyaam nag ki ñuy def lu mel noonu mooy ku ñëw ak kooram yu bari, julleem yu bari, aj màkkaam yu bari, saraxam yu bari, jàngal xuraanam yu bari, jokk mbokkam yu bari, zikkaram yu bari. Ñu jël loolu lépp wan ko ko, mu nekk tuyaaba ju bari, mu kontaan teg ne day fayee ko, ndekete dafa nar a perte. Ba muy bëgg rek ñu ne ko geesul, diwa nga ne le yaa tasoon digganteem ak borom këram, sëy ba yaa ko yàqoon, yaa taxoon xarit bee ak xarit bale dootuñu tuddante, yaa waxoon seen diggante naka su dul noonu, diw mee mos nga koo saaga. Saagakat yi ci internet bi nañ góorgóorlu yokk yiw. Saagakat yi ci internet bi nañ góorgóorlu yokk yiw. Xamoon na léeg-léeg ma bëgg a def publication léegi bàyyi ko, léeg-léeg bu njëkk naan naa def ay publication yu bari, mais léeg-léeg ma bëgg a xalaat def benn publication ci lenn lu ma am xalaat dinaa ko baax, wax koy gën a leer ma bind ko, ndax léeg-léeg nga bind dara yow fa nga bindee am ko toog fële di commentaire feneen bàkkaaru ca te yow yaa ko sabab. Léeg-léeg nag nga dawandikul ñu mel noonu bàkkaar day gën nga yokkal leen bàkkaar. Am na koo xam ne ndeysaan heure bu taalee connexion tàmbalee am bàkkaar. Yàlla ñu si Yàlla musal. Te mooy wax ci nit loo xamul, waaw, waxal ko lu bon, lu négatif. Yomal xam ne koo xam ne tuyaabaam yépp noonu lañ koy séddale ba mu jeex. Su tuyaaba yi jeexee te ñam tooñoon, ñam dóoroon, ñam saaga woon, ñam xasoon, amatul tuyaaba jum leen fayee, ñooñu am bàkkaar, dañuy jël bàkkaar yi di ko ko versel ba mu bari, ñu jël ko yóbbu safara. Yàlla ñu si Yàlla musal. Kon nañu góorgóorlu ci fàggu yiw, waaye bu ñu yàq sunu yiw. Booy maye kay mayal sa alal, mais sa yiw bul ko maye. Wax ju am solo la. Cheikh Al Hadj Malick na mu ne ñu bari li ñu dajale ci àdduna ci alal mënuñ koo dundee. Wa tajma'una, ngeen di dajale rek, maa laa ta'kulun, lu ngeen mënta lekk. Wa takaasartum Wa takaathurtum, ngeen di ëppalante, hatta zurtumul maqaabir, ba ngeen di ziyaare ji bàmmeel yi. Mooy di ëppalante ba faatu dikkal leen rek. Waaw, di ëppalante ba dee dikkal leen. Waaw, sama dëkkandoo bi yëkkati na étage R+2, xaaral man bu may yëkkati R+4. Sama dëkkandoo bi gis naa léegi jënd na oto bu bees. Waaw, benn nangam la jënd, danaa tànn oto bi gën a bees otom bi wala gën ko dëgër ma jënd ko. Ëppalante. Sama dëkkandoo bi soxnaam si, waaw, sama soxna yi dëkkandoo bi am na nangam nangam, xaaral ma utal ko sama soxna, wala soxna si ne waaw am na or, xaaral man amaguma, xaaral ma uti or. Dëkkee ëppalante ci yooyu rek ba dee dikk, ba dee dikk. Ëppalante àdduna, rawante kursu ci àdduna ba dee dikk. Wa taamaytum, ngeen di gumba gumbalu, kama tasaamamtum, comme ni ngeen di tëx tëxloo, anil ibari, walis déglu waaraate yi, wa zawaajir, ak jàjje yi. Boo rombee waaraate kat échappé jàll dem, ñii cim ma leen bañee nangam dem. Boo rombee kuy saaga di live di saaga, nga jël sa temps toog ak sa connexion, yàq sa temps, yàq sa connexion di déglu wax ju bon. Moo la gënal yàq sa temps te yàqoo ko ak sa connexion ngir déglu benn aaxiru zamaanu une heure de temps. Déglu saaga 2 heures de temps, live fu xasante, waxante lu bon, sulilante ay mbóot comme Instagram beeg live yeeg yooyu. Live fu saaga wante, xasante, sulilante mbóog, ba ma waxee, ba ma ko defee, nangam nangam. Yooyu mën nga cee jël sa guddi gi lu mat 3 heures de temps toog di seetaan live yooyu noonu le. Waaye live boo xam ne da lay waxal luy tax yow nga gën a ragal Yàlla, gën a moytandiku lu lay jural bàkkaar, déedéet, loolu mënoo koo déglu. Boobaa yaa ngi tëx tëxlu ak di gumba gumbalu ci déglu ñu lay jàjj ak di la waar. Hal waadakumullahu fi hadihi daari bil xuluud, laaj la, ndax suñ borom da leen a dig ne àdduna bi da ngeen fi sax. Hal waadakum, ndax dig na leen allahu buur Yàlla fi hadihi daari, ci kër gi, bil xuluudi, ci béel, ci sax fi. Fa nasiitum, ba ngeen fàtte, al yawmal mashhur, bis ba ñëppuy teewe. Fa kayfal xaalu, fu nu jëm, yow itamit foo jëm, nuy sunu mbir, yow it luy sa mbir. Isa nazala, ndem xëy na wàcc, addayfu gan, al mujtaax, koo xam ne faagagalaa kon la, al mujtaax, gan goo xam ne alagaa kon la. Wa maa lahu, déet di ko ñeel, xiran, dara lu ko mën a berndeel, ilal arwaax, lu dul ruux. Addayful mujtaax. Waaw, addayful mujtaax. Bu doon njéeréer la, buñ ko joxee baatu mujtaax, tool bu mu dugg yàq ko. Bu dee soldaar la, buñ leen joxee mujtaax, ñu rajaxe armée bañ jàkkaar loolu yépp. Malakul mawti it buñ ko joxee turu mujtaax, mooy bu dikkee faalewul kenn koo doon, day jël sa ruu yóbbu. Gan guy faagaagal, gan guy faagaagal. Gan goo xam ne ni day ñëw rek di moñaxe, di rajaxe, di dem. Gan googu noonu bu nu ganesee, Seex Al Xaaj Malik mu ne bu nu malakul mawti ganesee, nga xam ne gan la goo xam ne nii loo ko teralee gisu ko, lenn dong moom la soxla ngir nga teralee ko ko, mooy bernde bi nga koy berndeel, mooy jox ko sa ruu mu yóbbu. Mu ne gan gi bu nu ganesee fan la ñuy fekk ak fu nu jëm? Allahu akbar. Gan goo xam ne bu ganesee nga reyal ko nag bëggul, nga reyal ko gëléem bëggul, nga reyal ko ganaar mu bëggul. Lenn dong la gan gi bëgg, mooy jël sa ruu yóbbu. Allah, allah, ragal leen Yàlla. Allah, ragal leen Yàlla, ibadallahi, yéen jaami Yàlla yi. Gis nga, bokkul ak allahu, allahu zikkar la. Allaha, allaha waaraate la. Allaha, allaha mooy ittaqullaha ibadallah, ragal leen Yàlla yéen jaamu Yàlla yi. Bokkul ak allahu, allahu ba la ñuy wax ci xadratul jumaa, boobu zikkar la, zikkar turu Yàlla la. Buñ ne allah, allah mooy ragal leen Yàlla. Laa taqumu saa hatta laa yuqaala fil ardi allahu, allahu. Gis nga, dañuy kasra, dañuy dammu haagi foofu. Su boobaa foofu zikkër la. Yonent bi dane àdduna du tukki te fekk ci kaw suuf am ñuy wax allahu, allahu nekk fi. Nga dégg jaahil bu xamul dara di mbabba daara naan toog naan allah, allah rek. Waaw, di sikkal loolu. Te yëgul ne bu koy sikkal léegi bu génn ci lislaam, ndax yonent bi lay kokkali di ko ñaawal. Ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla yéen jaamu Yàlla yi. Wa alamu, te ngeen xam ne annahu lii mbir tey mbir, laysa li haadal jildi dédd ñeel bi la der arraqiq bay aji sew, Sabrun muñ alal xariq ci lakk. Unduru xool leen ilaa jadaikum ci seen onk, ilaa jadaikum ci seen yuuxu, mina shawkati ci dëkk dëkk waram daay ak gël. Na ngeen góorgóorlu jaamu Yàlla. Cheikh Al Hadj Malick mu ne xam ngeen ne safara su tàng sële ñu wax ne ku jaamuwul Yàlla fa lañ la jëme, xam ngeen ne amuleen der bu mën a muñ lakku safara soosu noonu le. Seen der yu woyof yi ak jël di raqiiq der, seen der yu woyof yi xam ngeen ne munul muñ safara sële. Xool leen rek fii ci àdduna, lii wane ne mënu leen koo muñ mooy bu ngeen di dox dégg jam leen rek ngeen yuuxu. Suñ jëloon safara su giim nga xam ne mi ngay tàkk ca biir mais doomu taal ba mu ngi ko nëbbu, mooy ramda. Boo tegee sa loxo ca kaw dóom ba buy laal safara sa nga yuuxu, yëkkati sa loxo, wala sa tànk la bu dee da nga ko dëgg nga tëb yuuxu. Mu ne noonu ngeen di wonkoo di ko yuuxoo su leen dégg jamee wala safara lakk leen. Mu ne li ko waral mooy seen der yu sew yu woyof yi moo mënta supporter yooyu. Kon naka moo ëllëg yowmal qiyaam safara su mag sa. Subhaana man tudd naa sellug buur bi nga xam ne lahu ñeel na ko wala alayhi qadaa atte waru ko. Lum def moo ko def ci coobare boppam, kenn du ko forcer ngir mu def dara. Wa antum yéen abnaaw sabil ay étranger ngeen, doomu yoon mooy ku tukki dem ci dëkk, amoo fa daluwaay, amoo fa ay bien, amoo fa dara. Àdduna bii Cheikh Al Hadj Malick mu ne ñun ñëpp ay étranger lañ ci àdduna. Fa udintum digaleef leen ko la yawmin bépp bis bi raxiil ci laxas. Chaque instant mën na ñëw ne acca ñibbi leen. Waaw, mën nañ leen a refouler chaque instant. Daa mel ne ki nekk bitim réew nekk moodu moodu wala faatu faatu amul këyit fam ne, chaque instant mën nañ ko refouler delloo ko ci réew. Cheikh Al Hadj Malick mu ne ñun ñëpp nag dañoo ñëw ci àdduna amuñu këyit, chaque instant mën nañ ñoo refouler mooy faatu. Xoolal wax ju yéeme jooju noonu la njàngale mu neex a jàpp moom. Àdduna dëkkuñ fi, li ñaan àdduna du kër. Aha, Cheikh Al Hadj Malick mu ne dañoo mel ne ñun ñëpp ay étranger lañ, ñu tukki ñëw ci dëkk, chaque instant mën nañ ne dellu leen. Fatlu boo na ngeen sàkku xayra zaadi ngën ji yóbbal, te ngën ji yóbbal mooy a taqwa ragal Yàlla, wa sadaat ak njub ak wax ju jub. Qaala yaa ayyuha alladina amanu, borom bi nee na ey yéen ñi gëm Yàlla, ittaqulaa na ngeen ragal Yàlla, wa quulu te ngeen wax qawlan sadiidan, wax juy mëdd mooy wax juy defar. Zaxzaxanaa Yàlla na nu soril allah buur Yàlla wa iyaakum ak yéen an daaril bawaari ci sawaraw jaxiim. Daaril bawaar mooy safaraw jaxiim. Wa ahallanaa te mu wàcceenu wa iyaakum ak yéen daaral xaraar kërug saxuwaay ba mooy aljana. Yàlla ñu Yàlla soril safara dugal ñu aljana rek la ñaan foofu. Wa xamaanaa te mu aar nu wa iyaakum ak yéen an xutaami haadi daar ci poñetum àdduna gi, kër gii di àdduna. Subhaanahu sell ñeel na buur bi, huwa moom allahu mooy buur Yàlla, alwaaxidu mooy kenn ki, alqahaaru mooy notaakon bi. Inna asdaqa ma nataqa bihi lisaan, inna asdaqa ma naka gën jaa dëggug la nga xam ne, dëggug la nga xam ne nataqa mi ngi tudd bii ci loolu allisaanu làmmiñ. Kalaamul maliki mooy kàddu buur bi addayaan kay fa yaakoon. Buur boobu nag nga xam ne lu waay di wax waxama ci gën a dëggu, moo ne kullu nafsin bépp bakkan zaiqatul mawti aji mos la du faatu, zaiqatul mawti aji mos la ak faatu. Wa innama tuwaffawna xamal ne des na leen fay ujurakum seen yool yawmal qiyaamati keroog bis penc. Fa man zuhziha képp ko ñu soril ani naari ci safara wa udxila dugaleef ko aljannata aljana, kooka de faqad faada texe na. Baarakallaahu lana wa iyaakum, Yàlla na Yàlla barkelal nu ak yéen fi dikril hakim ci tuddam gu xereñe gi. Wa astaghfirullah te mu sàkku te mu jéggal moom buur Yàlla lii ñeel ma walakum ak yéen wala saa'iril muslimin ak mboolem julli ñi, amin. Mooy xutba bu njëkk bi. Waxtu waa ngay jeex ñu njëkkanteeg moom. Alhamdulilahi sant ñeel na buur Yàlla, alladi buur Yàlla mi nga xam ne laa yuusafu deesul melal xayru ku dul moom, bil kamaali ci mat, wala bil jalaali du càggenu màgg, wal jamaali ak taar, wala bil jalaali du càggenu màgg, wal jamaali ak taar. Ku dul Yàlla matoo, ku dul Yàlla màggoo, ku dul Yàlla taaruwoo. Ku am lu tudd mat ca matam nga la tibb, ku am lu tudd màgg ca màggam nga la tibb jox la, ku am lu tudd taar ca taaram nga la tibb jox la moom sunu borom. Wa ashhadu maa ngi seede di gëm di dëggal di wóolu ne an laa ilaha Amul benn buur bu nuy jaamu ci dëgg, jaamu ga di jëriñ, ñàkk gaa jaamu di lor, ilallaahu ku dul buur Yàlla, wax doomu moom dong moo yeeyoo jaamu, la sharika lahu, bokkaale amul kuñ koy bokkaaleel. Wa ashhadu, maa ngi seede di gëm di dëggal di wóolu ne anna Muhammadan, naka yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, abduhu, jaamu Yàlla la, wa rasuluhu, yenentam la, baathahu, yónni na ko, lil aalamina, ci mbindeef yépp, li yuzhira, ngir mu feeñal, fadlahu, ngëneelam, wa adlahu, ak maandoom. Yàlla dafa yónni yenent bi ngir mu feeñal ci nit ñi ne Yàlla ku maandu la, Yàlla ku bëri ngëneel la. Shahadata man lam yansa, sa seede ka fàttewuloon, a shahadatal qabliya, seede gu njëkk ga, waaw, ca aalamul arwaax. Maa ngi seede ku fàttewul seede ga mu seede woon ca aalamul arwaax bi suñ borom ne ndax du ma seen borom, ma ne aha kay. Waaw, nangu googu ma nangu woon ne sa jaam la, maa ngi seede ne tamit yow yaay buur bi ñu war a jaamu. Fa kaana, mu nekk, min jumlatil haidina, ci mboolem way làq ya, min rabbihim, ci seen borom, almasiya, ay may. Sallallahu salla, Yàlla na dooli xéewal, allahu buur Yàlla, alayhi, ci yenent bi, wa ala itrati, ak njabootam, at tahirati, ñey woy laab, wa sahabati, ak i sahabaam, al anjumi, ñedi bidiw, azahirati, yey woy rafet, salaatan, salaatu boo xam ne tataaqabu, dafay awante, taaquba duhuri, comme awanteeg jamono, ni subaa ngoon di ñëwee, guddeeg bëccëg di ñëw. Maa ngi julli ci yenent bi julli goo xam ne julli gu dem rek geneen julli ñëwaat. Yu diimu, muy saxal, bihaa, ci julli googu, alinaa, ci nun, sitrawoo, xee suturaam, mawlaana, moom sunu borom, an nasir, kay dimbalaa kon bi. Ñu ngi julli ci yenent bi julli goo xam ne sunu borom dañu ciy defal sutura. Ayuhannaas, e yéen nit ñi, yaakum, maa ngi leen di dénk di leen wattandikuloo wata xaaluf, maa ngi leen di wattandikuloo wuute, maa ngi leen di wattandikuloo wuute. Wa'tasimu, na ngeen ngoy jafandu, bi hablillahi, ci buumu Yàlla, wa taaluf, ak tàppoo. Maa ngi leen di wattandikuloo tàqalikoo, di leen dénk tàppoo. Wa taxaalufu, tàqalikoo ak wuute wante, maa halaka, alagutoon, man ka ña nga xam ne xablakum, jiitu woon nañ leen, illaa bihi, lu dul ca loola. Ña leen jiitu woon yépp bañ demee ba wuute, jubootuñu, di xuloo ko xeexoo, ci lañ alku. Wa bihi yauddunaa dëhru bi naa bi, wa bihi, ci tàqaliko googu, yauddunaa, la nuy màtt, ak dëhru, jamono, bi naa bi, ci ay dégéjam. Wa fil xadiis yi, ñëw na ci xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa tadxulul jannata, du ngeen dugg ajjana, xataa tuuminu, lu dul da ngeen a gëm Yàlla, walan tuuminu, du ngeen gëm Yàlla mukk, xataa taxaabu, lu dul da ngeen a bëggante. Xadiisu Tirmidi ak Abu Daawud ak Ibnu Maaja la. Du ngeen gëm Yàlla fekk bëggantewu leen. Wa'tasimu, sunu borom bi nee na, qaala taala, buur Yàlla nee na, wa'tasimu, na ngeen ngoy, bi hablillahi, ci buumu Yàlla gi, jami'an, yéen ñëpp, wala tafarraqu, te du ngeen tàqaliko. Jafandiku leen ci buumu Yàlla gi te bañ a tàqaliko. Waaw, bu leen ay tariixa tàqale, bu leen ay kuréel tàqale, bokk leen ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, mu dajale leen. Wa fi gayri dalika bi diini taxaqaqu, ci lu dul loolu munu leen cee dëggalee diine, munu leen nekk ci diine ba noppi di tàqali ko. Wa subulul aafiyati, yoonu jàmm, al yawma, tey, laa tus la ko dee su ko soobu, illaa bil maqaali, lu dul ci wax, wala yadaalu, du dëñ, yukadibu naa, dinu weddi, lisaanul xaali, sunu làmmiñu biir. Jàmm jàmm tey dañ koy wax rek ci làmmiñ yi, mais ci biir yi fasuñ ko. Sunu conscience yi bu ñuy woote naan jàmm jàmm, mi ngi naan ñu waxu leen dëgg, ndax liy maye jàmm waxu leen ko, defu leen ko. Mu ne Cheikh Al Hadj Malick mu ne foofu la ñu toll, dañuy woote jàmm ba noppi sunu intérieur di nu weddi. Wa subulul aafiyati yawma laa tuslaku ila bil maqaali wala yazaalu yukadibuna lisaanul xaal. Fama lana, dedd ñu ñeel, ilaa uyunun, lu dul ay bët, naadiratun, yuy xool, laa tubsiru, yoo xam ne du gis, wa qulubun, ak i xol, qaasiyatun, yu ne koŋ, laa tufakkiru, yu dul xalaat. Dañuy xool gisuñu, sunu xel yi, sunu xol yi xalaatul. Loolu réer la rek ba yegg ca dayob réer. La doon njëriñu bët jëriñoo too ko, xol yi wow koŋ. Fama ashadda, amul lu gën a tar sama mal azani ta taxu nopp yi. Ni nit ñi daal jëlee seen nopp sakk ko ba duñ dégloote ñu naan leen Yàlla nee na, yonent bi nee na, loolu amul lu ko gën a tar fi mu toll nii. Ba muy wax loolu ak léegi 100 at yi teg na de. Mu doon jooytu lu tax nit ñi léegi seen nopp yi dañ koo fatt ba duñu déglooti waaraate. Ñu ne ko waa lu indi loolu? Mu ne ndax li anna rahaa yi na tay la yi xat xuli xat jéngees na ko wala tëjees na ko inda seytaani, fa seytaani.
Ñun ñëpp dañoo jël sunu xol yi ñu dénk ko seytaane, tayle ko ca seytaane. Sunu xol yi lañ jox seytaane garantie. Seytaane nag yombalal ñu li ñuy dundalee sunu bakkan yi. Loolu tax mën nañoo déglu waaraate. Waaraate day dajj bakkan, day sempi bakkan, di sampu Yàlla. Léegi nag ki nga xam ne moom xolam bi nga xam ne moom la waroon a dégg koo waaraate, jël na xol bi tayle ko seytaane. Waaw, léegi nag bakkanam moo fi des. Bakkan boobu noonu nag mënut cee déglooti waaraate ndax da koy déranger. Allahu akbar. Te Yàlla noonu na seytaane mi ngeen dénk seen xol yi nii, jël seen xol yi jox ko ko garantie. Daf nañu woon fattaxiduhu adduwan, na ngeen ko jàppee noonu, kama qaala, comme ni mu ko waxee, jàlla màgg na, wa ala uluwan, te mu kawe ak kawe. Ndeysaan, loolu mooy xutba bi. Xutba bii dana sàppi. Xutba boo xam ne mag naan la maa ngi lay dénk ragal Yàlla te nga moytandiku bàkkaar yi feeñ ak yi nëbbu, loolu dana sàppi. Xutba bu naan la yéen au lieu que ngeen def priorité jaamu Yàlla, mais ay kër yu rafet ak i compte yu bari xaalis moom ngeen def priorité. Xanaa loolu jamono ñu ne ah ba àdduna yi tukki day gën a doon actualité. Tey ñu bari fajar la ñuy yeew di dang-dangi uti àdduna doo nga tax ñu yeewu fajar. Dimanche dañuy nelaw ba 10 heures du ñu jóg, ba 10 heures du ñu jóg. Waaw, loolu actualité la. Nit ñi tey ni ñu tëx tëxloo gumba gumbalu ba bañ a déglu waaraate, tey la Waalo gën a ay. Waaw, ki ne la waaw yow bu la malakul mawti dikkalee nan la lay fekkee? Gan goo xam ne bu ñëwee du faale dara, day rajaxe di dem, sa ruu rek nga ko mën a teralee, ndax faatu daa xewi. Gannaaw faatu mi ngi xew tout le temps, ñu lay fàttali faatu buy ñëw, fexee la góorgóorlu ba balaa ñëw fekk nga nekkoon ci lu baax. Mu naan la bàyyil xel ne sa der bi dafa woyof, munul muñ lakk yii, suñ jëloon rek dëgg jam ko ci nga wonk. Fàttali googu mbokk yi du xewi. Na ngeen ut yóbbal alaaxira, mooy këru saxuwaay ba. Àdduna fii ñun ñëpp ay étranger lañu, dañ fiy jugee. Ki lay wax lii lim lay wax actualité la. Yéen ñi gëm Yàlla, ragal leen Yàlla te wax wax juy defar. Xawlan sadiidan mooy wax juy mëdd. Mëdd mooy lu mu fekkoon lu yàqu mu defar ko. Xanaa xutba bi moom waxuma àjjuma ju ne, mais bis bu ne lañ ko war di wax. Ndax boo ubbee réseaux sociaux yi, waxante lu bon bi, xasalante bi, sosalante bi, yàqante der bi, fa la ne mën na fa tulleeg màlle. Lii ba tey actualité la. Loo jël ci xutba bi lu mu dénkaane rek actualité la. Waaw, yéen nit ñi maa ngi leen di dénk ngeen wattandiku tàqaliko, na ngeen boole seen xol yi tàppoo nekk benn. Waaw sëñ bi, lii chaque jour lañ ko war di wax, waxuma ba àjjuma ba àjjuma. Ma dellusiwaat ki naan waaw lii ni mu amee solo buñ ko firi woon ci wolof, waaw lii ni mu amee solo yow dangaa war a dem nag jàngi français wala jàngi arabe ni nga jàngee français ba mën koo dégg. Ñëpp mënuñoo jàng, waaw du tamit ñëpp la mën a waxal moom mii xutba. Jàkka joo dem imam bi xutba am na ñu dégg arab di dégg li imam bi wax. Léegi ñooñu moom dégg nañ li imam bi wax, léegi doy na. Doy na. Jàkka joo dem laa wax ci Sénégal ñuy xutba juma, am na ku fa toog ku dégg lu imam bi wax wala ñu fa toog. Léegi da ko war a wax ci wolof, kii dégg na arab. Léegi bu ko waxee ci wolof la ma waxoon moom laay delloo si waat, fàttali jàngalekat ci pédagogie la bokk. Mooy séeréer baa ngi ci jumaa ji, joolaa bi, saraxula bi, manjaago bi. Léeg-léeg sax ñu am ganu angale bu fi ñëw, naar ba jógee fële moom daara jiyee sax la dégg, déggul arab bii ñuy wax. Kon ñooñu ñoo war a fekki xutba bi, mais xutba bi du moo leen war a fekki. Cheikh Al Hadj Malick na jeexal di ñaan ne na jaanaa Yàlla nu musal allahu buur Yàlla wa iyaakum ak yéen. Ñaan gi rek budul dara nga dégg ci xutba bi, déggoo li ñuy wax, waaye nga dégg ñuy ñaan ñaan gi nga ne amin rek, jar naa dem toog déglu xutba bi ba mu jeex nga julli ñibbi. Déglul ñaan gi, ñaan gi ni mu doonee actualité ba tey. Xutba bi wax ji actualité la, ñaan gi actualité la. Na jaanaa Yàlla nu musal allahu buur Yàlla wa iyaakum ak yéen Min kaydihi, damir ja ci seytaane lay dellu. Yàlla ñu Yàlla musal ci ay pexeem. Wa ammanaa, te mu matalenu, wa saairal muslimiina, ak mboolem jullit ñi, bi xayri yi, ci yiwam moom sunu borom. Wa radiyallahu, Yàlla na buur Yàlla gërëm, taala aji kawe ji, ani sahabati, ci sahaaba yi, ajmaina, bàyyiwuma kenn de. Wa man ihtada, képp ko gindeeku, bi hadim, ci seen njub la, ilaa yawmi diin, ba keroog bis penc. Allahumma, yow sunu borom, umma, Yàlla nga matale, bi salaaxi, ci yéwén, wa tawfiqi, ak dëppale, raayal muslimiina, yi ñi sàmmuloo jullit ñi, jullit ñi ñi nu yilif, ñoom ñëpp Yàlla nga def ci ñoom ñu am tawfiq, am tamit salaax ci ñoom. Wa ruwaatahum, ak ñi leen di sàmm ñoom jullit ñi, wa maraawum, ak seeni buur, wa wulaatuhum, ak ñanu fal ñu nekk ci seen kanam méngoo seeni mbir, wa xukkaamum, ak seeni atte, wa qudaatuhum, ba tey ñoo bokk atte, ña nga xam ne ñoo nekk seen kanam, nuñ mënti tudd rek, président balaam, ministre balaam, xalif général balaam, imam balaam, délégué balaam, maire balaam, ñoom ñëpp, wa ulamaam, ak seeni borom xam-xam, wa hudaatum, ak ña leen di jubal, wa kasir, Yàlla nga baril, ansaarahum, seen ndimbal. Ñii ñëpp la ñaanal tawfiq ak salaax. Ki jiite ña mu jiite, Yàlla defal ko ca tawfiq. Ki ñu jiite moom it, ña ko jiite, Yàlla defal leen tawfiq. Num tudd nag ca ñooña, num tudd, président balaam, imam ba, borom xam-xam ba, ku mu doon, ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla defal leen tawfiq ak salaax. Wa kasir, Yàlla nga bëri, ansaarum, seen dimbal. Wax mi, Yàlla nga aar, xawdatahum, seen làq lañu làq lañu moom, seeni bien, Yàlla nga ko aar. Ñaan gi actualité la di. Ñaan gi bu nangoo nga jógee ko ci jumaa ji, Yàlla mën na la musal ci sàcc bu ñëw toj sa kër, ndax ñaanal na la Yàlla musal la loo am, Yàlla na ko Yàlla protéger, aar ko. Wa aali, Yàlla nga kawel, manaarawum, seen soorol, mooy diine ji yëkkati ko ca kaw rek. Wa amin, Yàlla nga wóol def sécurité subalawum, seen yoon. Xutba bi buñ ko doon jàng ci jumaa yi, kon insécurité mën na am, mën na bañ a am, insécurité mën na bañ a am, ndax seen yoon yi ñuy jaar, addu kalpe war leen a dogaale ci yoon ba ak agresseur. Maa ngi ñaan yoon ya Yàlla na am sécurité, mbedd yi ñuy jaar ak yoon yépp Yàlla nga fa def sécurité. Wa arxis, Yàlla nga yombal, asaarawum, seen njëg ya, prix yi sax ñaan na Yàlla yombal ko. Boutique ba ñuy dem di jënd ak magasin ba ak feneen ak feneen, prix yi Yàlla na yomb, baisse des prix Yàlla na am. Allahuma, yow sunu borom, salli, Yàlla nga dolli xéewal, ala sayyidina, ci sunu sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa ala Ali Muhammadin, ak ñooñ Muhammad. Wa anil, Yàlla nga amal, safaato, ak ramam, man ci képp koo xam ne salla, julli na, alay, ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahuma, yow buur, salli, Yàlla nga dolli xéewal, ala Muhammadin, ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa ala Ali Muhammadin, ak ñooñ yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa anir, Yàlla nga leeral, fil qiyaamati, ci keroog bis penci, wajha man, kanamu koo xam ne asna, tagg na, alay, ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Barakallahu lana, Yàlla na Yàlla barkelal ñeel nu, walakum, ak yéen, fil qur'an al azim, ci alquran bu màgg mi, wa nafaana, ta mu jëriñ ñu, wa iyaakum, ak yéen, bil ayaati, ci laaya yi, wa zikril hakim, ak tudd wu xereñe bi. Wa astaghfirullah al azima, maa ngi sàkkoo jéggalu buur Yàlla mu màgg mi lii ñeel ma, walakum, ak yéen ñii toog di déglu xutba bi, wali saa'iril muslimina, ak mboolem jullit ñi. Yaghfiru, Yàlla na jéggal, allahu buur Yàlla, lanaa, ñeel nu, walakum, ak yéen. Allahu akbar. Yéen ñii seetaan tamit, Yàlla na Yàlla jéggal leen, jéggal nu. Lii de mooy xutba bi, li ma wax nii. Waaw, ci prix moo xam ne gaawatu nañ ko, ci niveau boo xam ne tamit niveau bu suufi la ci nuñ, ki wax xutba bi am niveau bu kawe kawe kawe. Waaye yal na Yàlla defal ñu ci dégg ak topp. Lii mooy liñ leen indiloon ci seen émission Axiru Zaman, di xutba waaye di ay ndénkaane, di fàttali nit ki digganteem ak boromam, ragal Yàlla, dellu ci Yàlla, bañ a jël àdduna gi def ko mu nekk kër, xam ne du kër, xam ne dañuy faatu ñun ñëpp, dugg ci bàmmeel yi. Waaw, mu ten mooy tandiku tàqalikoo, tàppale tàppee suñu xol nekk benn. Yooyu mooy li ëmb xutba bi ci tënk. Yal na Yàlla defal ñu dégg topp, defal leen ko. Yal na Yàlla fayal ñu maam Cheikh Seydil Hadj Malick radiyallahu taala anhu, mi nga xam ne moo bind lii ak yeneen yu baree bare bari yu mu bind. Ren lii lañ leen tànnaloon rek ci mbindam, indil leen ko. Bu ñu amaatee yeneen i jotaay ci yeneen i waxtaan, lu ca mën a delsiwaat rek ci mbindam, ñu delloosi ko ci, ndax liñ ñu fi bàyyil sunu mag ñu tedd ñu baax ñu yiw nii, ñu yiw ñi mën nañ ci jëriñu àdduna ba àllaaxira. Waaw, liñ ñu fi bàyyil, bind ko bàyyil ñu fi, wax ko bàyyil ñu fi, Bàyyil ñu ko fi, mën nañ koo jëriñoo àdduna ba àllaaxira. Yàlla na Yàlla fayal ñu leen yiw. Li lañ leen indiloon ci seen émission Axiru Zaman, di ñaan Yàlla weeru gàmm gi Yàlla nañ ci yegg ak jàmm. Fu waay di gàmmoo ci biir réew mi, Yàlla na Yàlla defal la yoonu jàmm, rawatina ñi nga xam ne ñooy dem ci Tiwaawan, nga xam ne fu ñu tuddee gàmm xel dem fa. Xalifa ba Sëriñ Babacar Sy Mouhamadunil Mansour, Yàlla na Yàlla yàggal ko te wéral ko. Naal yi mu am yépp, rawatina jumaa ji nga xam ne ni tabaarakallaahu ñu ngi ci finition yi, Yàlla na Yàlla def mu yegg ak jàmm ba mu ubbi ko, amaat yeneeni sànce yu mu mel yu ni mel yépp yegg ak jàmm mu fekke ko. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Waaye di gàmmoo ji tamit ci biir réew mi, Tuubaa la, Tiwaawan, Canaba, Medina Baye, Medina Gunaas, fu mu doon rek ci biir Sénégal, yal na Yàlla defal la yoonu jàmm, waaye tamit nangul la sa gàmm insha allahu taala. Jërë ngeen jëf ci seetaan bi, wasalaam.